Yëpp danañu leen faram fàcceel ci digg xabaar yi kàddu ya Ahmed Khalifa Niass biral jëmale ci Cheikh Oumar Diagne ma nekk kaso jamono jile. Tolluwaayu mbirum Astou Sokhna danañ ci dikk ak yéen ci ndogal la seen avocat jël. Tàggat yaram di ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xabaar yi. Meeru Ndakaaru gilee di Barthélémy Dias fasul yéene dellu ginnaaw ci recrutement wu ancien capitaine gendarmerie beek activiste bi. Ma nga def Seydina Oumar Touré conseiller technique, dénku ko kaaraange. Guy Marius Sagna mu def ko conseiller technique, dénku ko affaire sociale. Barthélémy xamle na ni rek décision ga ci démocratie la lalu, équité ak justice, ni ko Les Échos di xamle. Maire bu bees bi profité na rek ci réunion conseil municipal gox ba ni ki démb ci alxamis gi ngir tontu cour d'appelu Ndakaaru ga ko jox ndigal ngir mu defaraat bureau ba, respecté parité gi. Barthélémy nag nee na ñenn ñi dañu war a xoolaat seen ay kayit. Bii moo di njël benn yoon bi ñu élire maire ci suffrage universel direct, te préfet mooy installé bureau municipal ba. Ba tax na rek gisul lay problème bi. Mu di ci dolli naan nañu dem rek xooli bureau Assemblée nationale dox di ñëw ci bureau ville de Dakar. Avocat wu partie civile bi, maître Ousseynou Gaye, kontaanul ci doxalinu procureur Louga bi ci mbiru Astou Sokhna. Nee na nag dossier ba waruñu ko woon a jugé flagrant délit, te gynécologue ba liggéey bés bi Astou Sokhna di génn àddina ci l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye, dañu ko waroon a inculpé ñeel homicide ni juróom benni sage femme yi ñuy toppee non assistance à personne en danger. Maître Ousseynou Gaye di wax ni règlement ga procureur ba def baaxul te du yombee noonu. Teg na ci ne rek mënees nañu sax def autopsie, sulliwaat néew bi, ndax dañu bëgg xam la ko faat dëgg-dëgg. Avocat wu waa kër Astou Sokhna gi nag, la mu comprendreul moo di gynécologue ba waroon a nekk hôpital dem yoonam ba pare mu ñëw saytu décès bi, demaat dicté certificat wu genre de mort bi ni sage femme bi na ci def mort naturelle, mu def cachet bi, te certificat de décès bu amul signature la ñu dencee ndaw si. Maître Gaye nee na nag mënuñu génne gynécologue bi ci procédure gi, dañuy dem nag porté ji ko plainte 5 fan ci weeru mai ga ñu dëgmal ubbi teg procès wu juróom benni sage femme ya. Ahmed Khalifa Niass mooy àddu ci Cheikh Oumar Diagne di wax ni mosu ko gis, waaye tey nag mi ngi koy firnde taxawaayam ndax bëgguloon ñu def ko ni ñu ko def nii. Daanaka mi ngi en contact ak moom ndax ay ndawam demoon nañu seeti ko police centrale, massawu ko fa mu nekkit, nitam dem na fa seeti ko, te kooku avocat la. Mën nañoo ñàkk déggoo nag, waaye loolu taxul nga yéene nit ki dee wala kaso wala sax yu ni mel. Ahmed nee na bu doon caution doo ngay génne Cheikh Oumar Diagne fa mu nekk, da koy versé ngir mu génn. Moom nag amul benn nit bu koy wax lu tax mu yéene la lu bon, yéenewu ko fa mu nekk te mi ngi di ko ñaanal borom bi génnee ko fa. Doyen des juges Oumar Maham Diallo dana déglu ni ki tey ci aljuma ji ñaari médecin ñeel mbiru Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr. Doyen des juges dégloogul Ousmane Sonko, waaye magistrat baa ngi wëyal audition yi. Bu nu sukkandikoo ci Libération, dana déglu médecin ba gunge woon Sidi Ahmed Mbaye bés bi yëf yi di am ak ka defar certificat médical bi. Di fàttali rek ne 14 fan ci weer wi, doyen des juges amaloon na confrontation diggante Adji Raby Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye. Libération moo di ñu dikkal ci anam wa ñu faatee Anta Ndiaye may gu nekk 8 at ga. Bu nu sukkandikoo ci Mbuub maam 12 at, moom moo téye tànki Anta yi di ko dóor ba ko mëma di xocc. Waaye l'enquête ba dana bëri lu mu war a leeral ndax nit ñi xam naka la Anta Ndiaye def ba dugg ci bâtiment googu pareegul. Mbuub nag dafa njëkkoon wax ni daa amoon rendez-vous ak mëmm, mu doon ko wax ci diggante Maguette Ndiaye may magu Anta Ndiaye. Nee na nag mëmm dafa bëggoon jubóo ko Anta Ndiaye may coroom, moo waral ñu ne woon fa xale bi ñàkkee bakkanam. Waaye nag ci kanami l'enquêteur yi, Mbuupa dàkkaat na loolu yëpp di wax ni coroy mëmm la. Teg si nee na da doon sëy ak mëmm ba leen Anta Ndiaye bette, moo waral ñu faat ko ngir mu noppi. Françoise Hélène Gaye may xeexle Adji Raby Sarr dal dinay tasaare ay nataalu aji ci compte Facebook am. Ma ngi ko booleeg nag ay mbindu yu mu naan: Adji Sarr, soldaaru Maulana Cheikh Baye Niass, génneel leen ma fu ñu gisee Ousmane Sonko Touba wala Tivaouane mbaa sax Medina Baye Niass. Tegal ko ci rek ni ko yàlla na la sa sëriñ sàmm. Aïssatou Mballo ab infirmière la bu tollu diggante doon joteeg naataangoom bi di Khalifa Balde di ab militaire. Mbir maa nga amee ca infirmerie wu Eaux et Forêts. Khalifa dafa door Aïssatou mi nekk ci juróomeeli weeram ba ñu yóbbu ko l'hôpital, mu jëlee fa incapacité temporaire de travail de 10 jours. Niki noonu nag ñu yóbbu ko tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru, moom Khalifa Balde di ko toppee coup et blessure volontaire. Ba ñu laajee Aïssatou Mballo la ko jote lekk Khalifa, daani rek lu tolloog 3 at ngi jubóowuñu, donte ñoo bokk bureau ba ñu nekk. Bés bi yëf yi di am nag daf ni ko na génn.
Bureau ba te boobu dañu am patient mu bañ. Ba mu ko waxee nag major bi, mu ne ko mu génn, mu saaga ko ba noppi mbéj ko ci kanami Mbay Jaw. Yemu ca nag, mu wéy di ko dóor la mu ëmb tax mu won ko ginnaaw di bañ dóor ya dal ci biir bi, te loolee terewul nag wekk na ko. Mbay Jaw moo ko mujj téye. Aysatu nee na rek mu màtt ko. Xalifa am na soxna ak ñaari bant, nangu na ni moo def loolu ndax naataangoom bi la ko saaga. Nee na bés bi yëfi di am nag, ka ko jiite ñëwuloo na, moom ak beneen naataangoom ñoo doon consulter. Ba patient bi ñëwee, mu ne Aysatu na génn. Aysatu dafa jukk daal di rek dem toogi ci chaise Mbay Jaw. Ba mu ko waxaatee nag, dafa génn, waaye daf ca tegal di ko saaga. Ba malade ba demee, mu ni ko ci kanami Mbay Jaw loolu bu mu amati, waaye ndaw si di ko saaga waata ndey, mu daal di koy mbecc ba ko Mbay teewee. Aysatu jëli xeer ngir xaañ ko ba pare nag màtt ko ci loxo. Mbay Jaw ma fekkee yëf yi di wax ni Xalifa Balde.